Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bayit yi nag waa muassasatu Jaalibatul Maraaxib ñoom ñoo ko def, jox ñu ndigal ngir ñu def ko te jàllale ko ci kanamu suñu gan ñu tedd ñi jóge ci seen kër ñëw ci seen kër, jóge ci seen kër maam al alimul allaama muftil balad faridu asrihi wa falakiyu zamanihi ibnu ammati cheikh al xadim wa ibnu xaalihi al faizu bil idxaali wal ixraaj alhaaji Sëriñ Mbàkke Buso. Diggante sëñ Mbàkke Busoog sëñ Afiya laa bëgg a xamle yaari gaay yu sell ya. Diggante sëñ Mbàkke Busoog sëñ Afiya laa bëgg a xamle yaari gaay yu sell ya. Ñoo bokk waajur muy sëriñ Busoobe, bokkaat sëriñ Tuuba di dëggi taalibe. Sëriñ Busoobe boole leen ñuy ànd di rafetal ceynoo ko jub ab ànd. Sëñ Afe daana jàngi fee fa sunu maam, maam Mbàkke daa ko jox itam ay addiyam. Diirub li seen baay bi newoon ci àdduna ak bam dëddoo seen ànd bi juboon na. Sëriñ bu mag bi boole waat leen booba te sant leen ñuy rafetal ba Tuuba. Looloo taxoon mu boole seeni waa kër, jël maa Aminta Kanni may borom cër, jox ko sëriñ Mulaay mu sëñ Mbàkke Buso mu andi leen njaareem tanaa na ngeen faso. Noonu itam la sëñ bu mag bi dajale, noonu itam la sëñ bu mag bi digalee sëriñ Asan mu jël te yeggal, sëriñ Asan Buso mu jël te yeggale soxna su baax soosee ñu naa ko maam say Buso, na buur bi yàlla dolli koy may. Sëriñ Njaaña it moom lañ joxoon ku baax ka di soxna maam Mareem ku jub te yiw ka. Lii ma la wax moo law ba ñëw ci sët yi, ñu jaxasoo tey rafetal it yéene yi. Jaddatuna asmaaw, jaddatuna asmaau ak do ak demam kër sëñ Seexu Faati Kanni doy na ab cër. Jaddatuna asmaaw ak demam kër sëñ Seexu Faati Kanni doy na ab cër. Ginnaaw bi sëñ Afe dëddoo, ginnaaw bi sëñ Afiya dëddoo àdduna, sëñ Mbàkke moo leen wattu kullun amana, taxawu leen niki mu yellee, yor leen ba kenn jooyul waajuram, defar leen. Misaal mi mooy amoon na jenn soxna ci kër sëriñ Afiya. Bis ba jot na mu war a dem kër, mu war a dem kër, dal di sàkku barke. Ñu dal di koy wax sunu maam sëñ Mbàkke. Sëñ Mbàkke daf ni andi leen ma saa doom, dal di ko jox doomam te naa wóor na boroom aras ni lii ma def de neex na sëñ bi te neex na sëñ Afe murid saadix bi. Yéen kër sëriñ Mbàkke, fa ahlan marhaban fa antumu fi daarikum, du ngeen fi gan. Li sunu maam ya jëmbatoon tey sax na, yàlla na ko yàlla aar ne leen amina amina amina. Wa sallallahu ala nabi wa kulli man walaahu wa radiyallahu anil xadimi Ahmadu Bamba gën gi kuy karimi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Xaadim, xasida yu neex yooyu. Waa kër sëriñ Ibrahima Bousso ñu ngi ànd ak ñun jotaay bi ci njiital sëriñ Ibrahima Bousso ba ak sëriñ Maamun Bousso moom sëriñ Abdou Arija. Ñu jox sëriñ Mourtada Mbàkke rek, bu noppee sëriñ Abdou Lahad jël ci turu sëriñ Alhaji Ndumbe, bu noppee sëriñ bi ñaan ñu egg ca kër ga àggale waxtaan wi foofa. Kon bisimilah sëriñ Mourtada, kàddu yu gàtt lay doon rek te bañ a gudd, ci discours arabe lay doon.
بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب الفضيلة والسعادة، الإخوة والأخوات، متابعينا ومن تصله هذه السطور في كل مكان، أيها الحضور، تحية من عند الله مباركة طيبة. لقد غشيني وأنا في هذا المقام الرفيع ما غشي خراش الصياد إذ عثر على عدد لا يحصى من طيور وظباء، فلم يتمالك أن أبدع قائلا: تكاثرت الظباء على خراش فما يدري خراش ما يصيد. ولكنني أنا أيضا لا أدري ماذا أقول أمام هذا الحشد الكبير في هذا الجو العلمي المنير في البستان الجميل، حتى إن أشجار البستان أبت إلا أن تشاطرني هذا الشعور، فتمايلت طربا لتتجاوب مع أصداء أديبنا الذي أبدع هو الآخر ترحيبا بهذا المنظر الأنيق الأخاذ. أيها السادة الغرر، باسم من أنزل السور، أبدأ القول ملقيا كلمات بدت درر. إن بستاننا يزف إلى كل من حضر هذه الجلسة التي تخجل الشمس والقمر، جلسة أحيت الأخوة في الدين والفطر، وستحيا مدى الدهور ليبقى لها أثر. فأقيموا لتأكلوا رغدا واقطفوا الثمر. أيها الحفل البهيج، أيها الحفل البهيج، اسمحوا لي قليلا ألج في لج البيان لأختار لآلئ أرصع بها كلمات تساعدني على التعبير بصدق ووفاء عما تكنه الصدور والقلوب جراء هذا الحضور الجليل الذي شرفنا به من قبل الإخوة النجباء والأخوات النجيبات. آل الشيخ مباكي بوسو، تلك القلعة العملاقة التي لا تزال الأمة الإسلامية والإنسانية تستفيد من ثمرات علمه وجهوده الجهيدة، فجزاه الله عن الإسلام والمسلمين خيرا. أيها الحضور، إن في مثل هذه التجمعات الأخوية الرائعة لمظاهر وملامح توحي الكثير من الذكريات والرسائل، وتعيد إلى ذاكرتنا ضرورة التحلي بعقيدة التعايش والتفاهم، كما تجبرنا على العودة والحفاظ على عهد الآباء والأجداد، أمثال الشيخين الجليلين الأخوين الشيخ مباكي بوسو والشيخ عافية بوسو، أولئك الذين جسدوا من التآخي والترابط والتماسك ما يستحق أن يعتبر بحق معجزة من معجزات التاريخ البشري، فحققوا بذلك إنجازا إصلاحيا حريا بأن يجعل منه طلاب الجامعات مباحث في كتاباتهم وبحوثهم ورسائلهم، ليكون منارا يهتدي به هذا الجيل الحاضر الذي يعيش في عالم مفتوح ويحتاج فيه إلى مبادئ سامية يحمي بها مقدساته وثوابته. وفي ختام هذا الخطاب التاريخي لا يسعنا إلا أن نوجه أغلى كلمة شكر وتقدير إلى شخصياتكم الجليلة على حسن تلبيتكم واستجابتكم لدعوتنا الميمونة، داعين الله سبحانه وتعالى أن يبارك فينا وفيكم، ويجعل هذا اللقاء الأخوي عملا مبرورا وسعيا مشكورا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Murtada Mbakke ci kàddu yu am solo yooyu. Mu mel ne kàddu gi ci topp mooy kàddu Sëriñ Abdul Ahad Bousso moom Sëriñ Moxtaar moom Sëriñ Afia, di wax ci kàddu Sëriñ Alxaaji Ndumbe, mooy nga xam ne mooy kilifa njabootuk Sëriñ Afia. Waaye bu noppee am na kado boo xam ne danañ ko jox njabootuk Sëriñ Mbakke Bousso. Kon kado bi dañ koy joxe bala ñoo tàmbali. Kon bisimilah. Sëriñ Afi Bousso Thierno, kon ñu ngi sàkk mu jox ko njabootuk Sëriñ Mbakke Bousso. Kado bi nag mi ngi nekk xasida goo xam ne Sëriñ Seex Bousso moom Sëriñ Afiya moo ko defoon bi mu déggee xibaaru génnuk àdduna Alxaaji Mbakke Bousso. Mu nekkoon ay bayit yoo xam ne da ko doon def di ko martiale, moom lañ leen jébbal noonu di ko jébbal njabootuk Sëriñ Mbakke Bousso. Mi ngi ko tàmbalee: faqdul imaami al murtada alxaalimi alxadli rida silsilatun shadidatun aw zulmatun lan turtada albakil almusubi allazi xad saara summa arada. Ci mbindum loxo Sëriñ Seex Bousso moom Sëriñ Xaafiya moo ko def di ci martial waajuram Sëriñ Mbàkke Bousso yi. Kon lu yàgg la.
Mi ngi ko jeexalee faaxirhi yaa rabbana bir ruuxi damma wa rida. Masha Allah. Mbindum loxo Sëriñ Seex Buso moom Sëriñ Afiya, marché bi mu doon def ci Sëriñ Mbàkke Buso. Kon kàddu gi ci mujj rek Sëriñ Abdou Lahad lañ koy jox. Bu ñu noppee rek danañu ñaan fondation bi, ñi nga xam ne ñoo yor organisation bi, danañ orienté gan yi ñu dem ci kër gi eggale fa waxtaan wa. Kon ku ci nekk rek incha Allah danañ la orienté ba nga jàll. Kon Sëriñ Abdou Lahad, bisimilah, jox la kàddu gi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yeesal sunu pas-pas ak sunu njëbbal ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, di ñaan sunu boroom mu def ñu dëgg dëggi murit yu Sëriñ Tuubaa nangu seenug taalibe. Ñoo ngi yëkkate ay kàddu ci turu sunu kilifa Sëriñ Alxaaji Fallu Buso Ndumbe, di xalifa Sëriñ Afiya Buso. Sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu sunu gan yu tedd yii, di leen ñaan ñu may ko nag mu tàmbalee nuyoo bi ak ziyaara bi ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des Mourides, moom mi nga xam ne moo wuutu Cheikhul Xadim tey jii ci kaw suuf, te ñii ñuy doon waxtaane tey jii seenu ànd ak seenu bokk ak seen lépp bokk ci njabootu Cheikhul Xadim googu di ay taalibeem. Ñu di ko ziyaara bu baax ci turu sunu ñaari kilifa yii di Alxaaji Omar Buso ak Alxaaji Fàllu Buso mii, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu yàggal ko fi lool te may ko wér te mottali ay yéeneem te nu ànd kook moom. Gannaaw loolu, sëriñ bi mi ngi nuyu mbooleem ñi fi teew ci bisu tey bii yépp, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci teewaay bii ak jataay bu yàgg bii nga xam ne def nañ ko ci barab bii ngir taataan jataay bu am solo bii nga xam ne amoon na fi ci ngoonu tey gii. Sëriñ bi nag ñi ko teewal ci baas bi, bala ñuy jàll ci mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci njaboot gi, mën nañ cee tudd ñii may bëgg a wax te ñi ngi ci baas bi, muy sëriñ Afiya Buso moom sëriñ Cerno ak sëriñ Saam Buso moom sëriñ Moxtaar, sëriñ Abdul Xaadir Buso moom sëriñ Abdul Mutalib, sëriñ Yaxya Buso moom sëriñ Abdul Mutalib, sëriñ Fallu Buso moom sëriñ Moxtaar, sëriñ Busoobe moom sëriñ Moxtaar, sëriñ Abdul Xaadir moom sëriñ Cerno, sëriñ Muhammadul Fadil moom sëriñ Cerno, sëriñ Cheikhuna Buso moom sëriñ Muxtaar, sëriñ Abdul Ahad Buso moom sëriñ Abdul Mutalib, sëriñ Abdul Ahad Buso moom sëriñ Abdullahi, ak ndonga lii di wax ak yéen, ak sëriñ Imam moom sëriñ Cerno, sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Cerno, sëriñ Abo moom sëriñ Cerno, ak seeni rakk waaye ak seeni doom. Ñu mën caa tudd sëriñ Cheikh Bousso moom sëriñ Alxaaji Ndumbe, sëriñ Abdul Ahad wala sëriñ Moodu Bousso moom Alxaaji Cheikh Bousso ak ay rakkam, sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Abdul Xaadir ak seeni rakk. Man cee tudd itam soxna yi nga xam ne ñooy njabootu ñii ma wax léegi, di njabootu li tàmbalee sëriñ Modou Fati Kanni, soxna moom yi ba ci sëriñ Cerno, ñoom ñëpp seen njaboot gu jigéen ñi ngi ci jataay bi. Defe naa tuddoon nañ leen léegi, waaye su ko dee jarit mën nañ koo tuddaat, muy soxna moom yi moom sëriñ Modou Fati Kanni ak ay rakkam, Soxna Maam Faati ak soxna Moomi moom sëriñ Bousso Ilimaan ak seeni rak, soxna Maam Faati moom sëriñ Seex ak ay njabootam, soxna Maam Bousso moom sëriñ Moxtaar ak njabootu sëriñ Moxtaar bu jigéen gi, soxna Maam Ja moom sëriñ Abdullahi ak ay rakam, soxna Maam Kanni, soxna Zeynabu ak njabootu sëriñ Abdul Mutalib bu jigéen gépp, soxna Faati Kinne ak njabootu sëriñ Cerno gépp, waaye ak njabootu soxna Aminta Bousso, njabootu soxna Bousso Sariif, njabootu soxna Zeynabu, njabootu soxna Mariama, njabootu soxna Maam Bousso ak njabootu soxna Jóob. Ñoom ñëpp ñi ngi ci baas bi tey jii ngir teelu sunu gan ñu am solo ñi nga xam ne gan ñu foor lañu, ñu seer lañu ci ñun. Sëriñ bi nag wax ne mi ngi sant mbooleem koo xam ne bàyyikoo na ca Alxaaji Omar Bousso tey jii teew fi, muy njabootu Alxaaji Mbàkke Bousso, waaye di jaare ci ñoom di sant mbooleem askanu Bousso ba wépp, waaye di sant mbooleem dawaayir yi nga xam ne mooy daayira sët yi nga xam ne teew nañu ci barab bii. Ni ko ñëpp xamee nag, diggante Sëriñ Afiya ak ay bokkam, diggante Sëriñ Afiya ak ay bokkam, Yàlla daf ko cee defal tawfiq joo xam ne yaakaar naa bariwul ñu mu ko defal ci seen digganteem, seen diggante ak seeni bokk. Ñi Sëriñ Afiya bokkal Sëriñ Mbusoobe, defe naa amu ci kenn koo xam ne du ab sëtam mi ngi daagu ci fii ci kër Sëriñ Afiya, wala sëtub Sëriñ Afiya di daagu ci sa biir kër. Tàmbalee ko ci Sëriñ Seexu, Sëriñ Alxaaji Mbàkke Buso, Sëriñ Masamba Faati, Sëriñ Ibrahima, Sëriñ Masamba Kanni, Sëriñ Mbàkke Kanni, Sëriñ Aliyu, Sëriñ Omar. Jàpp naa ne amul fenn ci ñooñu fooy dugg te fekkoo fa koo xam ne boole na ci ñaari njaboot yooyu. Waaye naka noonu it njabootuk Sëriñ Mor Soxna Buso, njabootuk Sëriñ Baara Buso, njabootuk Sëriñ Moussa Buso ak mboolem njaboot Sëriñ Saa Buso gi mën nañ caa waxaat lii mu walaabal fa. Waaye kii ñu ci tànn tey nag muy Sëriñ Mbàkke Buso, sun borom daf cee def lu yéeme, mooy seen wayjur di Sëriñ Mbusoobe daf leen a boole yëkkati Sëriñ Afiya bi mu ko dalalee ba noppi jox ko Sëriñ Mbàkke mu jàngal ko, mu jël door koo jëlee ci moom jox ko Xaadim Rasuul. Sëriñ Tuubaa boolewaat leen, waaye boolewaat seenu njaboot. Tudd nañ ko fii léegi, ki mag ci njabootuk Sëriñ Afiya gu jigéen, yaakaar naa ay sëtam ngi nii ma jàkkaar lool, bokk ci délégation bii ñëw fii tey, war bokk ci ñi nga xam ne mën nañoo dalale, manees na leen a dalal ci barab bi. Mu jëlaat ka ca topp dugalaat ko fa, jëlaat ka ca topp dugalaat ko fa, Sëñ Mbàkke ci boppam jëlaat ka ca topp dugalaat ko fa, moom Sëñ Mbàkke it mu jëlaat ka ca topp dugalaat ko fa. Muy kon mën ngaa wax ne ci biir njabootu Sëriñ Afiya bariwul njaboot gu jigéen gu dund, xëy na juróom-benn la, waaye mën ngaa wax ne ñeent ñëpp jaar nañu ci loxoy Sëriñ Mbàkke Buso. Loolu yaakaar naa yombul. Sëriñ Mbàkke jëlaat doomam ju jigéen dugalaat ko ci biir kër Sëriñ Afiya. Bu fa yemoon rek yaatu na ba noppi, waaye ginnaaw bi seen ginnaaw ñoom ñaar loola dafa wëy di amaat. Dama toog léegi di xool setantal gis ne boo demee ci biir kër, damay tàmbalee ci kër Sëriñ Mbàkke, boo demee ci biir kër Sëriñ Modou Bousso miy taawu Sëriñ Mbàkke, da nga fa fekk ay sëti Sëriñ Afiya yoo xam ne mook ñoom ñoo ko seq. Nga dem ci kër Sëriñ Moulay kazalik, nga dem ci kër Sëriñ Baaxeer noonu, nga dem ci kër Sëriñ Asan noonu, nga dem ci kër Sëriñ Moxtaar noonu. Soxna Asmaawu taxul may wax, soxna Mbenn taxul may wax, waaye ki nga xam ne sax xëy na njabootam yaatuwul lool muy soxna Gàdd, jàpp naa ne li ëpp ci jataay bii ci njabootuk Sëriñ Afiya gii nga xam ne Sëriñ Afiya jur seeni baay, ñi ci ëpp Ñenn ñi moo leen leewu ñu tudd leen, maanaam moo nekkoon seen jigéenu baay ñi ëpp ci mbooloo mi. Te am na fi ay turandoo itam, am na fi ay turandoo. Man mii li sama baay di néew néew ay doom yu jigéen, amoon na ku mu ko tudde woon, dafa dundul. Yal na ko suñu borom dolli yërmande ak njëggal nu ak way juram. Te noonu la demee woon ci mboolem kër Sëriñ Afiya gépp, mën nañu wax ni ñoom ñëpp moo nekkoon seen jigéen. Loolu tegtal la bu yaatoo yaatoo yaatoo. Waaye boo dikkee ci kër Sëriñ Afiya it, tàmbaleel ci kër Sëriñ Modou Fati Kanni, jaar ci kër Sëriñ Bousso Imam, ñëw ci kër Sëriñ Cheikh, ñëw ci kër Sëriñ Abdullahi, ñëw ci kër Sëriñ Abdul Mutalib, ñëw ci kër Sëriñ Cerno. Foofi dugg da nga fa fekk sët bu bàyyikoo ci kër Sëriñ Mbàkke Bousso, dox diggante Sëriñ Mbàkke ak Sëriñ Afiya. Kon la Sëriñ Tuubaa tàmbale woon, Sëriñ Mbàkke jokk ko, loola seen ginnaaw dafa wëy ba nëgëni si di dund. Te loola seere sa mooy baas bii tey ñi fiy sët Sëriñ Afiya, ku ci génne woon njabootu ku ñi sëtoo ci Sëriñ Mbàkke Bousso, defe naa dana xaw a wéet. Waaye seen délégation bii nga xam ne moo ñëw tey it, ku ci génne woon ñi sëtu Sëriñ Afiya, defe naa dana xaw a wéet. Loolu nag nekk na loo xam ne dogalub sunu borom la, waaye taxawaayu kilifa yi la. Loolu moo tax Sëriñ Alxaaji Fall Bousso, mbir mi bi nga xamee ne Fondation Jaalibatul Maraaxib xalaat na ko, mu sedd xolam lool, mu am ci mbégte mu rëy, tax mu tànn ab délégation boo xam ne Sëriñ Afiya mii moom Sëriñ Cerno moo ko jiite woon, ànd ak Sëriñ Abdul Xaadir moom Sëriñ Abdul Mutalib, Sëriñ Fallu moom Sëriñ Muxtaar ak lenn ci njaboot gi, ñu ànd dem ci Sëriñ Alxaaji Omar Bousso ngir gaaral ko xalaat bii nga xam ne njaboot gi am nañ ko, te mooy yéene cër bii ñu cërale ko sunu maam ju baax joojee di al aalimul allaama Alxaaji Mbàkke Bousso. Waaye keroog ba ñu ñëwee, gis nañu ci moom mbégte ak yàkkawli ko goo xam ne yéem nañu sax, yéem nañu lool. Ba tey loola sax dafa marqué ñi nga xam ne jot demoon nañ fa. Woo Sëriñ Cerno mii tey ak Sëriñ Fàllu mii, ne leen yéen laay yónni Sëriñ Fàllu Asan ci njaboot gi, ku ko war a yëg na ko yëg, te taxawaay buñ ci war a am nañ ko taxaw, te may nekk ci seen kanam. Loolu nag wax dëgg Yàlla rëy na ci moom Sëriñ Alxaaji Fàllu mi bii mi lool. Wax fa nu mu seq ak moom ne sama rakk la, sama xarit la, te loolu lu yàgg la ci suñu diggante. Te kàddu googu it Sëriñ Alxaaji waxoon nañu ko lu jiitu muy dem, nga xam ne lañ ñu joxoon moom bañ eggee loolu la ñu Sëriñ Omar waxaat. Kon nag Sëriñ Alxaaji nee na su ngeen ñëwoon rek ba egsi ci bunt bi, ñu gis leen ngeen dugg nuyu ko, wàññi ko dem, doyoon na sëkk. Ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ne ay bokk bu ñu toogee ba mu yàgg war nañoo ànd dugg ci biirub néeg, doonte waxuñu dara, buñ génnaatee rey nañ seytaane, kenn dootul ñemeetee wax dara ci seen diggante. Rawatin nag kër ñaari mbokk yoo xam ne seeni njaboot kenn mënu faa jëw keneen ka, kenn mënu la toog ci ëttu njaboot Sëriñ Mbàkke Bousso di fa jëw Sëriñ Afiya, booy geesu rek ñu de la jàpp. Waaye kenn mënta nekk itam ci ëttub Sëriñ Afiya di fa jëw njaboot Sëriñ Mbàkke yi, ndax booy geesu rek ñu di la jàpp. Lu mel noonu nag su amee ci ab diggante, yaakaar naa kon lii nekkul lu kiimaane, waaye lu war a am la, lu war a am la. Te bi mu amee it neex na Sëriñ Omar lool, mu rafetlu ko lool, waaye neex na njaboot gi lool it nag. Lii firnde ji mooy taxawaay yu am solo yii ngeen ci def, yii nga xam ne gis naa ko ci lii nga xam ne waa Sulamul Wusul waajal nañ ko ngir andi ko fii. Su ngeen egsi woon fii ñu du leen won it, mënuñu leen a won lu génn lii, te mooy liggéey bu am solo bi nga xam ne njaboot Sëriñ Afiya yàgg nañ di ko taxawee ci biir xam-xam bi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso daana ko génne, ñu daan ko sotti ci mbind yu rafet di ko tasaare, ba bokk nañ ci ñi nga xam ne jàllale nañ loolu ba ñu bari jot ci.
Loolu nekk na lu am solo loo xam ne yaakaar naa bu ñu leen doon won, loolu rek lañ leen mën a won. Waaye ndaw ñi itam, xasiide gu am solo gii nga xam ne waajal nañ ko ba indi ko fii, daanaka tënk na mboolem luñ fi doon wax tey jii ci conférence bi, ci nuñ war a sàmmee ndono li ak lan mooy ndono li ak la ca am solo lépp. Xasiide gii nga xam ne waa Sulamul Wusul tënk nañ ko, andi nañ ko. Kon nag mënuñoo def lu may ci kàddug sëriñ bi sant leen, gërëm leen, rafetlu seen taxawaay, bég ci yéen mbégte moo xam ne mbégte mënu koo féete kaw. Tey ñaan suñ borom mu fayal ñu leen. Waaye yemuñ ci loolu, tudd nañ ko léegi, teraanga yi itam am na solo lool yi ngeen àndaale, muy ñaari teraanga: teraangay xam-xam ak teraangay jëmm, wala ba ñett sax, teraangay xam-xam ak teraangay jëmm ak teraangay alal. Ñett yépp andi ngeen ko, kon desalu leen dara. Bu desal dee am, dese dee am, ñun ñoo leen deseel, waaye yéen deseelu leen ñu dara. Sëñ Fall wax na léegi ne da ngeen di fay bor, waaye ñun jàppe wuñ woon la ñu seqoon ca bu njëkk, ñu tudde woon ñu ko, ñu ñëwoon ca taxawaay ko, buñ ko mënoon a def rek, jàppe wuñ ko woon bor bu ñuy leble, waaye dañ ko jàppe woon warugar wu war a am ci sunu diggante ak yéen. Moo tax bi sëñ Mourtala di wax léegi naan li ngeen ñu lebal yëngal na sunu deret ba mënuñu leen, jàpp nañ ne mënuñu leen koo fay, waaye danañ jéem suñu kemtalaay kàttan ngir fay leen ko. Loolu li tax mu di ko wax mooy jàppwul ne lu njëkk lele bor la woon, ndax teraanga jooje kat ba muy amit am na teraanga ju ko jiitu woon. Sëriñ Muxtaar, keroog bi ñu tuddee Sëriñ Mbàkke Buso ñaari rakk yi Ndar ya, ay sëti Sëriñ Mbàkke ñi ngi fa woon yu mag, moom it mi ngi fa woon doon doomam, waaye dafa jël Sëriñ Cerno sunu wayjur jiital ko ci délégation bi, jël bàyyi Sëriñ Buso toftal ko ci, mooy wane ne na Sëriñ Mbàkke daan boolee bokk gi, loola rek moo fi continuer di nekk ba néga ni ña des ci seeni njaboot di njaboot Sëriñ Mbàkke gi topp seen ginnaaw, ñu ànd ak ñoom dem wuji woote boobee. Loolee nag lañ jàpp ne moo fi nekk ba néga ni, moo tax lépp lu ñuy def ca foofee mag ñi, foofee ko mag ñi tegoon rek, fa lañ koy jéem a tegaat ba moo indi tey jii lii dem ci mu dox ci sunu diggante. Waaye sëriñ yi ngeen indi nag, bokk na ci yi ci gën a neex mooy xasiida yi nga xam ne moom ngeen àndaale, te mooy Jaalibatul Maraaxib, ngeen def ko ci mbindum loxol Sëriñ Mbàkke Buso yi. Loolu moom rëy na ci ñun lool, ndax xasiida moom xasiida murit yépp la, waaye noonu nag maa ci raw gu ne nag jàpp nañ nag ndof la, waaye bu boobaa ñu dof te raw ci ñun, ndax taxawaay bi nga xam ne sunu maam taxawoon na ko ci, sunuy baay taxawoon ko ci ba agsi ci ñun. Xëy na ñun ñii dañoo doonul ay jàngkati xasiida di ko yëkkati, loolu it xëy na ak ndes la tuuti ci liñ doon waxtaan yi, te mooy sàmm ndono li. Sàmm nañ ko ba mu egsi ci ñun nag, ndax Sëriñ Afiya daana ko def, ay doomam yépp itam daanañ ko def, ay sëtam yu mag it daanañ ko def. Xëy na nun ñii di sët yu ndaw yi nag, ak meloo jamono fii jamono toll moo nu yóbbu ba loolu mu xaw a des tuuti ci sàmm gi ñu war a sàmm ndono yi. Sëñ Maam moo nag yedd nañu ci léegi, xëy na sama classe gi naqari baat gi moom boole wuñ leen ci, waaye yéen ñi neex baat ayo xasida yaa ngoog, def leen na seen maam daan def. Kon daal Sëriñ Abdourahman, Sëriñ Cheikh, Sëriñ Thierno, Sëriñ Maam Cheikh, Sëriñ Hamad, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen yóbbante ay cant ci tur Sëriñ Alaaji, ci Sëriñ Omar ak mboolem njabootu Sëriñ Mbàkke Buso yëpp. Fàttewuma nag ci cant yi suñu jigéen yu baax ñii ngeen àndal ak suñu doom yu baax yii ngeen àndal ñu nekk ci suñu kanam. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom fay leen ngeen ji pay te ñu fekkewaat ko at yu bari. Lu dëng ci kàddu yi mbaa mu manqué ci man la, waaye Sëriñ Alxaaji la ma waxoon jot na, rafet na. Matadik doomu aadama nag mën na maa jàpp ba ma fàtte ci, mbaa ma dolli ci lu ci bokkoon, mbaa ma wàññi ci lu ci bokkoon, waaye bu boobaa nag maa ngi sàkku ci seen mbaax ngeen jéggal ma ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdul Ahad, jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu jóge ci Sëriñ Alxaaji Buso Numbe jëm ci Sëriñ Omar Buso, xalifab Sëriñ Mbàkke Buso. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen fee yàggal lool te wéral leen ba ñu eggale naal yi nga xam ne defal nañ ko Yéeneel ko seen ñaari maam yooyu. Xam naa kàddu googu mooy liy tëj jotaay bi. Ñu ngi sant bu baax mboolem mbokk yi àndoon di ñu topp, ñi ko teewee ak ñi nga xam ne ñu ngi koy siifur ci YouTube bi wala ci Facebook ak fu mën a nekk rek. Ñu jox kàddu gi Sëriñ Afiye, kon ñu ñaan rek te ñu jàll ci biir kër gi. Sëriñ Abdourahmane, bisimilah. Amin, amin, na ñëpp tàllal. Amin, amin, amin.